وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. يقول أحمد الأمين الخديم خير الأنام أحمد الخير الكريم. يقول أحمد الأمين الخديم خير الأنام أحمد الخير الكريم. حمدا لرب عن الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان، ثم صلاته على الحدنان من جاد بالإيمان والإسلام، من فضله في المرسلين شبتا، وبكتابه العزيز قد أتى، وآله بالتقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به. هذا وأن اليوم ذو توسل بسور القرآن وهو منزل.
سميته منور البنيان، معلم الجهال والخميان. سميته منور البنيان، معلم الجهال والخميان. إني توسلت إلى الرحمن خالقنا بسور القرآن. بدأت بالفاتحة المعظمة وسورة البقرة المكرمة وآل عمران وبنساء. أجارنا الله من الأسواء ولا نلاقي ما سوى بدا، بجاه من رب الأنام عبدا، بجاه خير الخلق والأصحاب.
فينا في لا ذلك الصغاب. Sëriñ bu naaw sa cosaan, sëriñ bu naaw sa cosaan, bay wekki ni mala jàngal Munawwirul Bunyaan. Sëriñ Baara jaasi dogal jëfëgul la Yàlla daas ba mu ñaaw, mu jox yoneen ba mu fa ko jox Seydi Lamin Baar.
Yoneen ba dellu fa baat, yoneen ba dellu fa baat, yoneen ba dellu fa baat, yoneen ba dellu fa baat. Jaaseem ja daasa mu ñëw, mu jox ko Seexi Bamba, mu fab jox Sidi Lamin Baara. Ku sopp Sëriñ Baara Mbakke jugal taxaw ñu magal bàyyi Sëriñ Abdul Xadim Baara, maami Cheikh Modou Baara ibnu Sëriñ Abdul Xadim Baara, maami Cheikh Modou Baara ibnu Sëriñ Abdul Xadim Baara. Yoneen ba dellu fa baat, yoneen ba dellu fa baat. Jaaseem ja daasa mu ñëw, mu jox ko Seexi Bamba, mu fab jox Sidi Lamin Baara. Jiw na lamb ja ndax bakk ma mooman saras waajunu laay, waajunu laay, waajunu laay. Ku sopp maami Serigne Cheikh Aziz, maami Serigne Cheikh Bara Laat, maami Cheikh Mourtada, maami Serigne Aziz Abo Madiane. Waajunu laay, waajunu laay, waajunu laay, ña ngay jiina Serigne Bara. Ku def fa diwaan maami Serigne Basiru, Serigne Cheikh Coro Bara. Ku def fa diwaan fa ba Yàlla ñëpp a nga naan jilambu des bi fel sampu Serigne Bara. Waa mul ko malakoot ak kursi yoo jabaro, waa mul ko malakoot ak kursi yoo jabaro. Seen ate benn la ngir Sidi Lamin Bara. Fadat wa yaayilo wadat fa yaayilo. Maami Cheikh Modou Bara, Xaadim Modou Bara. Ku sopp Cheikh Modou Bara, Xaadim Modou Bara, na ñëpp jug taxaw ñu màggal Cheikh Modou Bara tey si waajulu laay. Fadat wa yaayilo, fadat wa yaayilo, fadat wa yaayilo, wadat fa yaayilo, wasas ma yaayilo. Gaa yi xam ne Serigne Bara. Ku sopp Serigne Cheikh Bara la jugal taxaw ñu màggal borom jogo maa yi. Ku sopp Serigne Sidi Mbacke Abdoul Aziz Bara, na ñëpp jug taxaw ñu màggal Cheikh Modou Bara Abdoul Khadim Bara. Fadat wa yaayilo, fadat wa yaayilo, wadat fa yaayilo, wasas ma yaayilo. Gaaya xam nanu Sëñ Ñoo bokku taawa soor na Sëriñ Baara. Boo bëggatee buur itam nay fekk buur bëgg la. Ku sopp maami soxna Aji Mbenn bintu Sëriñ Abdul Xadim Baara, jooy naa ko jooyu xol yu fooro foor. Na ñëpp def ni ñu màggal soxna Aji Mbenn Mbakke bintu Sëriñ Abdul Xadim Baara. Jooy naa ko jooyu xol yu fooro foor. Man ñàkk naa wurus wu foor. Soxna Aji Mbeen Abdul Xadim Baara, yal na Yàlla sotti ay leer ci kawam. Soxna Aji Mbeen bintu Sëriñ Abdul Xadim Baara, baayu soxna Ami Mbakke Abdul Xadim Baara, yile malaayika seenu bim juróom ñetti ran ñoo bokku taa war a soor na Sëriñ Baara. Boo bëggatee buur itam nay fekk buur bëgg la. Buur Yàlla mi moo bëggal boppam maami Sëriñ Cheikh Baara Laat. Ku sopp Sëriñ Modou Baara Abdul Xadim Baara, na ñëpp defi ni ñu màggal Cheikh Modou Baara Abdul Xadim Baara. Cheikh Modou Baara ma leer ya jolli tabbi aras. Moo taawu guy mbind mooy taawu sëñ Baara. Cheikh Modou Baara Abdul Xadim Baara. Cheikh Modou Baara ma leer ya jolli tabbi aras. Moo taawu guy mbind mooy taawu sëñ Baara. Xar baax njoloo la daa sàlloo ba xëy na meles. Taxawal kat la daa wax muy Sëriñ Baara. Bam nee dagat la rakkam ju baax ja daal di taxaw. Yàlla ko foog ta muy Sëriñ Abdoul Aziz Baara. Ku sopp Sëriñ Modou Baara jugal taxaw ñu màggal ko Sëriñ Xadim Baara. Magi Cheikh Moustapha Mbacké Abdoul Khadim Baara. Magi Sëriñ Cheikh Toro Alaaji Baara, yow yaay caat, yow yaay caat Sëriñ Abdoul Khadim Baara.
Li ngeen yàlla fi yëkkatu gàtt mu yàlla si deful barke Cheikh Khadim.
Baaraay Modou Lamine.
Mamadou Lamine Bara.
Sëriñ Abdul Khadim Baaraay baayam baari. Ana soppe Sëriñ Modou Baara, Baaraay Modou Lamine. Cheikh Modou Bara jaraway baar.
Nuyu mbokki jullit yi fi daje yépp ci turu Serigne Moustapha, di jiital ci nuyoo boobu Serigne Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne jotaay bii moo fi suñu kilifa, ngir mu jottali ko ci rakkam yi mu fi nekkal yépp ak doomam yi ak bokki taalibe yi yépp. Jottali ñu ko Serigne Modou Bara mi nga xam ne moo jiitu ci njabootuk Serigne Abdul Khadim, te bis bii ñu di ko woote te di ko wooteel Serigne Abdul Khadim, mu jiitu ci kanam mbooloo mi, mat ko sëkk, taxaw taxawaay bi mu war a taxaw, njabootam gi itam wëlbatiku taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw ci gannaawam, ñu taxawee ko ba mu mat sëkk. Di ko tàmbalee ci Serigne Cheikh, comme li Serigne Abdou Aziz boo doon wax léegi, mën naa wax ne ñun ñi ci baas bi yépp benn lañu. At mu jot ma wax ko, ku ma ci àgg ci yow rek mën naa wax ci yow relation boo xam ne ak fu nit mënoon a jóge, donte bokkuleenu bokk sax, doy na relation xaritoo. Sëriñ Cheikh Aziz mi, yaayam soxna Awa Diop, damaa nekk ci daara ji, tawat dab ma. Boobu almaa yi ñooy faj Jurbel, ñu jël ma yóbbu fa, ma am fa 6 weer, mënuñu dara ci man, ñu delloo si ma. Soxna Awa yaayam jógee Mbàkke Kajoor ñëw doon nuyu sëñ Laat, comme moom jigéenu sëñ Laat la, ñu mu fekk ma fa ma tëdd, mu ne ko kii lu ko dal, mu ne ko moom di dafa wéradi te tubaab yi nee nañu mu munta wér. Soxna Awa ne ko yëngal boppam, ne ko boo ma ko joxee ma faj. Mu daal di ñu daal di ne ma defaral samay bagage, defaral say bagage. Ma defar samay bagage. Booba woto yi nii mu amee amewu ni bi ñuy dem Mbàkke Kajoor, petañ lañ wàcc, ma yenu sama saak, soxna si yenu saagam, nu dox wuti Mbàkke Kajoor. Tubaa petañ lañ wàcc, doxee fa dem Mbàkke Kajoor. Boobu foofu yëpp ab Daaru Marnaan sax ab tëli amagu fa. Bañ yeggee, lam njëkk a def mooy di ma toggale ginaar, ma di ko reere, di ma baxalal ay nen, waxuma nen yu baaxut yii, nen ginaar dëgg dëgg, ma di ko ndékkee. Foofa la tàmbaleeg man. Daa di seet nag boroom xam-xam yi ci tund wa, Woo leen par kenn ñu ñëw, ba am ci kenn ku ne man de mën naa koo faj ci nangam ak nangam, ni soxna si boo ma joxee nangam, wala boo waxee sëñ bi mu jox ma nangam. Soxna si ni ko sëñ bi kenn du ko wax mu joxe nangam, kii luñ ci joxe maa koy joxe. Muy togg garab yi di ma indil, di togg garab yi di ma indil, ba yëgatuma ci sama yaram dara, ñu delloo ma ca daara ja. Bañ ma delloo ca daara ja itam, bis bu ne ma nettali la ca amaat, nga xam ne tey mu dox sama digganteeg sëñ Bas Coro mais ci Seex Coro, sëñ Seex Coro. Bañ ma delloo ca daara ja, ñu gis ni njàng ma doxut, nu randatu. Randatu mooy dem te tàggoowu. Léegi bi ñu yegsee, fekku nu fi sëñ Laat, maag ki ma àndaloon, muy koo xam ne moom it waajuram ma ko jëloon jox ko sëñ bi. Bi ñu yegsee, fekku nu fi sëñ Laat. Sëñ Seex Coro jaar fa di nuyu sëñ Laat, fekku ko fa, mu fekk nuy dàqee. Mu ne ñii ñum doon, ñu daal di ko koy wax, ni ko dañoo daw wax ko sëñ bi ñëwagul nangam nangam. Mu ne acca dem leen defaral leen seeni bagage. Ñu defar suñu bagage, sëñ Seex Coro jël nu yóbbu Masar Jóob. Nekk nan fa ba nin fa jógee, sëñ Laat xamut fu ne ab tànkam musu faa jaar. Bokkut ak tey jii nga xam ne koo ci wuutu këram bu fa bopp mi tee nit ñu ne sëñ diwa fi ñëw. Kon lii sëñ Abdou Aziz Abo doon wax léegi, loolu rek laay dëgëral. Nun ñi fi toog nii, suñuy diggante dafa dëgër démb ak bërki démb. Critères yi ko dëgëral itam dafa bari. Comme ni ma ko waxee ci moom, noonu laa ko mën a waxee ci sëñ Sidi bi. Ndax soxna Maam Bousso Lo ba tey moo soxna Awa yaayi sëñ Cheikh mi, ñoom ñaar la sëñ Laat daan wooyee samay jigéen ci waa kër sëñ Abdou Aziz. Ba ñuy ànd ak léegi 40 at lu mu néew néew romb na ko te dara ñaawul. Wala fi dañ ne lu yàgg dëgg la, sëñ Sidi Moxtaar ni déedéet, lu bon lu mu yàgg yàgg dëgg. Lu yàgg dëgg la, neel bu dee lu baax. Te suñ ànd bii yàgg na te baax na. Sëñ Sidi mii nit day wàcc liggéey wala béréb boo xam ne xam na ni war naa faa teew, sama ñàkk faa teew gàcce lay doon ci man. Mu xool gisuma ak fu ma mën a ne, mu téléphoné man noo ngi ci nangam, xanaa yëgoo ko wala nangam nangam. Te itam du ci sonn nag, du ci sonn. Ndax man nga koo def benn yoon ci loo xam ni yow sa intérêt la nga def ko, waaye ëllëg nga gis loo xam ni sa benn intérêt nekku ci, waaye ak lu mu mën a doon rek, bu même bu xamut ñooña te xam ne man xam naa leen, dana ma ko rappelé ngir sama gàcce bañ caa. Waaw, sëñ Cheikh mii, li may wax ci sëñ Sidi, mën naa ko wax ci moom itam. Ndax samay doom, ki ci mag ka sëñ Abdou Aziz laa ko tudde, ka ca topp moom mii laa ko tudde, am na soxna. Kon loolu du tey. Kasaalika sëñ Modou Baara mii moom sëñ Xaadim, sama digganteeg sëñ Xaadim moom ñëpp xam na ko. Ndax wëllëranteeg nit, kenn munta jéggi wëllëranteeg nit muy bëgg a génn àdduna, ñu fekk la nga ñu la ñuul wuyu raxasuwoo, nga dox dikk ba yegsi, mu téye ci sab loxo, tudd Yàlla ñetti yoon, tur Yàlla mujj ci gémmiñam, mu wàcc liggéey te fekk mi ngi téye ci sab loxo ak dénk la. Wëllëranteeg nit munta wees loolu. Moo tax ñoom awma ngor ci ñoom. Te nag mënoon naa leen jàpp ni ma leen war a jàppe, waaye du fekk ñu téye ma niñ ma war a téye. Waaye nu ma mel ci ñoom nu ko raw mel nañ ko ci man, ci nun. Du ma wax ci man, ci nun laay wax. Ndax xam nañ ne nun ñëpp sëñ Xaadim dañoo uufoon. Dañoo uufoon, téye ñu nim ñu war a téye, te jamono neexul booba. Léegi ku ne am nga sa yëfi bopp, toog ci sa kër, kenn mën naa bañ a gisanteeg kenn. Waaye booba toll na taa yoo nga xam ni boo ci lu suppi ko, soo ko bëggee lekk ci sëñ Xaadim ngay. Te loolu kenn fàttewu ci dara. Te koo xam ne àggoon na ci booy añ bay booy añ te ni nga añee yéex sax, day tibb di, day mujj moom bañ a añ, di tibb di la sexal yow. Yéene nit aw ñam mënut a weesu loolu. Togg ñamam, yekk ko, woo nit ñi ni ñëw leen, ñu ñëw, mu bokk kook yow di lekk, ni ngay lekkee bu yeexee muy tibb di la jox. Loolu bëgg mbëggeel mënu ko weesu. Ku bëgg nga dund rek moo lay def loolu. Waaw. Ba ñu ne ca Njaareem, sëñ Sidi mii nekk ca Kaolack, sëñ Abdou Aziz Abo mee nekk fa, sëñ Modou Aïssa comme ni mu ko limee, sëñ Modou Baara, ñun ñëpp ñu nekk fa comme ni mu ko limee. Terewul booba kenn ku ci nekk, kenn ci nun miiragul. Li ñuy wax miir mooy baalixu, waaye terewul rek kenn ku nekk Li nga xam ne mi daa ne ci sëñ Touba, nekk ci sëñ Baara, nekk ci say wajur, lu mu néew néew am na loo cay doxee ñu di ko gis. Ñoom ñii ñëpp xam nañ ko. Kenn ku nekk ci nun ñii mën naa laa nettali ni bés sàngam ba nga amee catastrophe ak diw nangam, nga ne ko nangam nangam joojee, na nga ko waxee la ko Yàlla defe. Nun ñi toog ñëpp mën naa ko wax ci par kenn ku ne. Waaw. Ah, déedéet. Waaw. Maanaam li ma bëgg a wax foofu, li ma bëgg a wax foofu, li sëñ Mbaye Fall doon wax léegi rek, daanaka loolu laa bëgg a wax foofu. Degré sëñ Baara, degré sëñ Baara moom laa bëgg a wax foofu. Dafa am genn kilifa gu mag ci njabootu sëñ Tuubaa la bokk. Maa ngi moom nooy añ. Mu ne ma: "Man de dama leen a jàpp te sama maama, man de dama leen a jàpp." Man ko: "Ah, alhamdulilah, nun ñii de noonu lan la jàppe." Mun ma: "Xam nga lu tax ma jàpp leen a? Nun ñëpp liñ jëlee ci sëñ Touba, sëñ Baara da koo jëlee ci sëñ Touba ni nun, ndax ku ne dañ laa sédd, te koo ci gisub cëram nga jàpp ne kooku képp lañ sédd. Waaye nee na Yàlla daa sédd sëñ Baara awaa muy ñëw ci sëñ Touba." Te li ma wax nii du ay kii waxu mbedd. Doomu sëñ Touba moo ko wax ci làmmiñam, mu dugg ci sama nopp. Te dinaa ko fekke fa mu nekk itam. Waaw. Pour dagare sëñ Baara, wax naa ko fii barki démb ci bi ñuy jàng kii bi, xasaay bi. Dama leen, ñun leen xam fekke ko, dégg ko, ba àdduna sosoo ba fii nu toog, ba fii nu toog tey jii, ak keroog boobee ba fii nu toog tey jii, sëñ Baara képp moo mas a wax nit ni ko doo lakk àdduna, doo lakk alaaxira, ni la demal essayé ko, nga essayé ko ci sa dund, nun ñii nuy gis kooka, keneen di ko gis. Ngay dem ci taal, rocci giliñ nga mu génn, nga tibb ci xal yi, mbaa nga dugal sa loxo di tibb ci xal yi def ci fourne, wala nga baxal ndox mu tàng ba nit ñi xam ne mi ngi wañax nga naan ko te du la wàññi dara. Te kat defut dara lu weesu sëñ bi soxla essence, mu yur, mu wut ñaari xandi yi 20 litres, wékkoo ko, jóge Mbàkke Kajoor, dox dem Kébémer, jëndiwaat essence, ñëw ci saasa. Ci la ko sëñ Baara wax loolu. Ma ni keroog boobu ko sëñ Baara waxee ba léegi, déggaatuñ ku ko wax. Ci moom lañ njëkk a déggee ku ko wax, te déggaatuñ ku ko wax. Xam nga daa am yoo xam ne dafa mat di wax muy leer, jërul nëbbutu ñu naan boo waxee li dañ naan foofa la bokk ak day ku ne da ngay móolal sa bopp ak nangam. Móol boo ko déggee mooy nen buñ toj génne la ca nekk këpp, këpp kii ba, këpp bën bën ba, bu fa ngelaw di jaar di ko yóbbu. Waaw. Loolu mooy di waxal nit loo nga xam ne wóor na li ngay wax ci ni nen bi la ni nga ko dëppee, habillé ko bañ foog ne daraa nga ci, daraa ci nekkul. Sëñ Baara du ñooñu. Yàllaa ko habillé. Yàlla ku mu habillé looy dee habillé su kenn. Waaw, sëñ Baara Yàlla moo ko habillé. Ku Yàlla habillé nag doyee woo habillé su keneen dara. Waaw, dañoo war a jàpp lii nu am nii, dañ koo war a jàpp téye ko te xam li mu doon. Kër sëñ Touba, kër goo fi dugg, buñ la waxee ca kooka ba bàyyi, nga ni kii rek la sëñ Touba sédd. May sëñ Touba moo toll noonu. Kenn mënu koo jeexal. Kenn ku nekk la nga ca attan nga yenu rek. Kenn mënut a yenu loo xam ne attanoo ko. Sëñ Baara nag Yàlla da koo dimbali mu attan lu bari. Mu attan lu bari te yenu ko it nag ba ñëpp xam ne yenu na ko. Kon kooku ñun bu ñu ko Yàlla joxee li ñu am dañoo war a xam, dañoo war a xam nañ lu mu doon de, moo tax nu bàyyi lépp ñëw ci moom. Waaye nag danoo war a gën a booloo, gën a fasu, gën a àndandoo, gën a yéeneente jàmm, gën a liggéey. Kenn ku nekk loo jàpp ne mooy tax kër gi dox, loo jàpp ne mooy tax guy mbind gi dox, loo jàpp ni mooy tax guy mbind yëkkatiku, loola nga di ca xëy di ca gont. Moo xam taalibe nga, moo xam ab sëriñ nga. Ndax boog yëf yi moom daa baax ba pare, waaye nag da ngay fexe bañ jàpp ne yow yaa ko baaxal. Lu baax la ba pare. Li wolof yi wax, bërigo bu ne ci mbartal, boo puusee mu dem, boo ko puusut mu dem. Lu baax la ba pare. Kon kenn ku nekk ci ñun dafa war a jàpp ni moom moo ko war a baaxal. Mais américain lan lañ rawee nit ñi? Ab américain bu doon dox ci mbedd ba yem ci mbalit sax, balaa moo jàll, jaral na ko sax gaare watam, teggi mbalit ma teg ko fee ba foofa set mu dem. Kenn ku ne jàpp nga ni bu réew mi yàqoo, yaa ko yàq. Kon ku nekk taalibe sëñ Baara, da ngaa war a jàpp ne lu yàqu ci guy mbind yow a. Bu ko ñëpp defee rek mu jag, problème du am. Te toogaay bii mooy loolu rek. Xanaa soññee la, waaye xam nañ ni kenn ku nekk wax dëgg Yàlla.
Kenn ku nekk la nga man yaa nga ci. Ndax sëñ Abdou Aziz boo wax na ko léegi, sëñ Basa nga ne ma ngay jàngale, sëñ Mourtala nga ne, sëñ Jiile ak keneen ak keneen. Waaw, sëñ Mourtala nga noonu nga xam ne ren ji bi ñu dem Makka ñoo ko ànd. Bi ma ñëwee ba war a dem, fekk ñu may annoncé ci aéroport ba jàpp ne man dematuma, ñu jël sama billet dénk ko keneen. Ba ma ñëwee ba jàll ba toog, mu séen ma ñëw toog, man ko ah yow da ngay dem? Mun ma waaw. Man ko ah kon de mën na noo àndandoo, noo dend fu ñu toog ci avion bi, noo dend fu ñu toog ci car bi, bañ wàccee Médine, luñ def ñoo ko ànd, ñoo wëlbatiku àndi Médine, bokkub car dem Makka. Bañ demee Makka ñoo bokkub hôtel. Bañ xoolee ba hôtel boobu la Yàlla xam doy na, biñ ñu yóbbu ci beneen hôtel bañ jàpp ni moo tane, bañ ma cuqatee ni dañ ma yóbbu, dama leen ni déedéet, man ñi ma àndal fu ma jëm lañu jëm. Nu daal di ànd dem ak maam Sini. Bañ fa nekkee ba war a ñibbisi itam, ñu tappale ba avion ba nu war na yóbbu bëgg nu faa bàyyi. Dama leen ni ñun dañuy dem, avion bi ñu dagg billet war ci ñibbi ci la ñuy ñibbi. Ñu ni kon bu ngeen ci dee dem dafa ngeen di bàyyi seeni bagage. May leen suñuy bagage it fu ñu jëm dañuy ànd ak moom. Yàlla dogal avion bi ñu war a dem jóge na fi ba ca suba sa, ñun ñu soog noonu nangoo dugal ci avion. Waaye ñu dem aéroport, Yàlla ni leen du ngeen dem yéen itam. Am na ñaari fan aéroport, nun ban demee fa la nu leen fekk embarqué bàyyi leen fa. Te avion boobu la ñu doon bañ a dugal ñun, te nun noo leen jiitu Sénégal. Mourtala nga ne mën naa seere li may, te nun noo leen jiitu Sénégal. Kon wolof day léeb nii, bala ngaa xam nit da ngeen a ànd tukki. Waaye moom Mourtala li ma ko doon xam-xam, bu ñu àndutoon tukki bii ñu ànd tukki ko du am. Néeg bi bu ko dee génn sax te jàpp ni maa ngi fatu fi mu toll nii, dina fexe ba génn te kenn du ko yëg. Boo waroon na sangu sax day rocc ko bañ a sangu, ndax bañ a yëngal bunt bi may yow wala daan. Lu mu yaakaar ni bu ko indee itam ci ñam mbalam ndox mbaalu man, ndax xam nga dafa am geste bu am solo bu mu doon def sëñ Modou. Geste boobu mooy fu mu génne ñëw biteelu ndoxu sam-sam lay indi, te sam-sam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu dul dee mën na koo faj, te moom lan fa naan ba bañ fay jóge moom moo ko doon jënd ci xaalisam. Kon ma wax la ni sarak jee alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw wallahi sëñ Jili ñoo ngi lay sant bu baax yow itam, ndax taxawaay bi gis nañ ko. Doom nga, ab jarbaat nga, noonu dong nag nga mën a taxawee. Neneen noo taxawee itam sa bopp nga indil problème, waaye boo bëggee noppalu nii nga def ngay def. Waaw, boo bëggee noppalu nii nga def ngay def, ndax yow bu dul woon sëñ Moustapha yow ñëpp yaa leen war a taxaw. Bu doon soxna Musli kese itam ñëpp yaa leen war a taxaw, waaye gàcce ngaa la def nga li nga war a def lépp, taxaw nga fi nga war a taxaw fépp itam. Ndax sa nga ñàkk fee nekk de la ñuy wax, waaye lu xew te nga ne fi nii nga ko taxawee noonu nga koy taxawee. Kon nag loolu ñu sant la, sëñ Moustapha mi ngi la ci sant bu baax te gis na ko itam. Sëñ Modou Baara sëñ Xaadim mii kasalik. Man sore woon na ndax sama xel génnoon na ci waxtaan wi. Moo ma woo téléphone ni ma noo ngi dugg ci baas bi, fekk sori naa, amatuma lenn lu ma koy wax, ndax moom lu bu dul woon lii sax leneen lu mu doon bu ma ko waxee ma def ko. Bi ma ko nee dëpp naa maa ngi ñëw, dawuma lu matub kilomètre, sëñ Bass Thioro mais woowaat ma. Xam nga ni loolu moom te wóor na ma ni sëñ Sidi mii woo na ma jotuma. Xam nga loolu moom sëñatoo ko bañ, te pourtant la ma doon doxee day intérêt la ci man boo xam nii bu yàqoo dara du ko jar. Waaw, waaye dama ni rek man sëñ Baara moom du ma ko jënde dara. Waaw, dama ni sëñ Modou wooteel sëñ Abdou Khadim, ñu may tudd di tudd sëñ Laat, ñu xool gisee suma fa, waxuma la ma war a wax, ngor jóge na ci man kon.
Ndax sëñ Modou ba may nekk Kokki, Ibra Ndaw andi ko fa, ñu jox ko sëñ Thierno ci sama kanam la. Boobaak léegi tàggoowuñ fi, bañ fi jógee ñoo àndaat dem Njaaréem, boobaak léegi tàggoowuñ fi. Kon defe naa loolu mi ngi bëgg a yàgg te dara ñaawut. Mi ngi bëgg a yàgg te dara ñaawut. Te damaa fekk sëñ Abdou Khadim ak sëñ Laat ñuy dox ci noonu. Wax naa ko ci avant premier bi, sëñ Laat feebaram yu mujj yi nga xam ne sax mën nañ ni moo ko yóbbu, sëñ Abdou Khadim a ko doon yóbbuy rendez-vous lu mat 3 at yoo xam ne otaam moo koy jël def ci essence ànd ak ñun. Bu demee mooy dugg ci hôpital bi, mooy jënd ordonnance, mooy def lépp. Ba ci yoon bi mujj am ku feebar nekk hôpitalu Diourbel, ñu dem, ma ànd ak moom ak sëñ Laat ñu dem Dakar. Bay wàññeeku, sëñ Laat ne ko buñ dëppee, sëñ Abdou Khadim ne ko buñ dëppee nañ seet diw ci hôpital bi. Biñ dëppee bay dugg Ndula, sëñ Laat ne ko waaw, yow amut koo waxoon ne nañ ko seet ci hôpital bi? Sëñ Abdou Khadim ne ko ah kay. Mu ne ko lu tax seetuñu ko? Mu ne ko ah, man yaay sama kilifa, wax naa ne nañ seet diw, léegi kañ dama lay déglu. Mu ne ko man mii itam day foo ma jëmee ma jëm fa, moo waral nga yóbbu woon ma Ndakaaru ba may dellu si nii, may yow laa doon déglu. Nga xam ni looloo tee ñu seet waaja. Waaw, kii nee na ko man yaa yor sama, yaa may kondir, foo jëm ma jëm fa. Kii ni ko yaay sama kilifa, yow laay déglu, may itam loo ma sant ma def ko. Nga xam ne mujj ñu seet waaja. Loolu mooy nawlonte, loolu mooy ànd. Nettali naa ko fii du benn du ñaar. Dañ daan gungente ba mujj man damay taxaw ci diggante bi ba ñu tàggaloo, ma soog a ànd ak sëñ Laat gunge ko mu dem. Lu ñuy defal nit itam mën naa ni sëñ Abdou Khadim mi defal na ma ko. Dem naa sax nekkuma fi, mu dem Njogomaay ni génne leen jiw, ñu génne jiw, mu ànd ak ñoom dem ca tool yi ñu jiyal ma sama tool. Billaahi wal kitaab. Tool bi mu mujj am ci Ñaaxeen, man mii maa nekkoon jëwriñ ji. Buñ koy ruuj ma, te boo sëñ Modou mii mi ngi fi. Buñ koy ruuj maa koy soññe, buñ koy bay maa koy soññe, buñ koy jaay maa koy jaay. Bu ñu wuti jiw maay wuti jiw. Loolu mooy doyloo. Te yooyu yëpp liñ ci jublu woon, ñoom dañu doon won dong. Ginnaaw ñun kay ñoo mën a tedd ci sëñ Bara as ci ñoom ñim jur, kon dañu doon won rek. Loolee nag sëñ Modou mii wax dëgg Yàlla la ko ca war, mën naa ne bu fekkoon ni ci teggin manes naa weesu defu sëñ Abdou Khadim jéggi na ko jàll. Ndax war naa ko fii du benn du ñaar. Waa këram maa ngi ceeg ñaar ñoo xam ni keroog ba mu leen joxee ma dalal leen baax, wallaahi keroog la mujj xam ñoom ñii ci lu ñu nekk ba fii may wax ak yow. Ñu jàng alxuraan ba tari, tari gu wér, dem ci ma yóbbu leen privé, ñu testé waat alxuraan ji ba mu leer leen ni leer na, ñu soog a commencé jàng arab. Defe naa am na ci koo xam ne ren lay def BFEM. Waaw, sëñ Xaadim defe naa ren lay def BFEM. Te ba fii may wax ak yow kat, bul dee ni dana jéem a xam fu sëñ Xaadim di fanaan mbaa fu muy yendu wala fu mu nekk wala lu mu am mbaa lu mu ñàkk. Ba fii may wax ak yow laa la wax. Te am na ñoo xam ne bu doon ñoom bu mokkalee ba noppi, yow jeel nga ca yow. Waaw, wala boo ko nee dugal naa ko école, yow jeel nga ca yow. Musuma ne luñ def luñ wax, Yàlla dimbali ma itam, musee su leen a kalaame, musuñu maa def lu ma neexul, musuñu koo def seen mag yi ñu bokkal kër ga, musuñu koo def donga ya. Amul kenn ku mës a ñëw kalaam. Nekk nañ fa ba jóge fa ba dem internat ba ñibbisi, bay jàngi di ñibbisi ci kër gi, kenn ku ma mas ni Moodu Aysa ma def lii wala Xaadim moo ma def lii, mësta am. Waaw, loolu itam pour dëgëral li nit ñi doon wax rek. Waaw, waaye ba mu koy lépp bi mu koy def it, du caagi nag ñu wax ko moo tax mu di ko def. Waaye kenn mënta maye loo amul. Ku sa jikko baaxul, munoo may ak mbaax. Ku sa jikko baaxul, munoo may ak mbaax. Kenn du yóbbu ca marché ba dépasse boo amul. Kenn mënta maye loo amul itam. Kenn du xiif lekk te gisoog lekk. Kenn du mar naan te gisoog ndox. Dafa am benn waay bu ma dégg ci ngoon mu wax wax bu am sens. Ndax nee na boo xewlee nit jëndal law nag. Nee na nag wa donte liiru nag la, buñ ko dee xool, bu ko joxoñee ñu ni diw nag wee la la jëndal, nee na joxoñ ba bu la réggul, bu ñu reyee nag wa du tax nga regg. Waaw. Ka xalaat donte nag bi niw bëy la toll, mu xalaat ni war na la ko jox, ñaata million nit ñoo am ñoo xam te joxuñu la ko. Kon mu rëy ak mu tuuta ci yem, bu ko joxoñee ne maa la jëndal nag wee rek, nee na joxoñ ba bu la réggul, bu ñu reyee nag wa ba teg ci weneen du tax nga regg. Kon sëñ Modou, ñoo ngi lay sant bu baax.
Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi ci kër gi, sag bi, ci sa diggante ak say bokk, ci sa diggante ak taalibe yi, ci sa diggante ak taxawal sëñ Baara fi nga xam ni fii nga war a taxaw, ñëpp teg na ci seen bët. Sëñ Abdou Aziz wax na ko léegi, keneen wax na ko, keneen wax na ko. Gis nga lépp ak lu nit mën a am ci àdduna, boo bëggee noppalu, ku ne li ko Yàlla defal yéene ko ko. Yow mun a tee mu am. Amaana boo ko yéenewul sax, da nga ko ca yokkal dara. Te fi ne boo ko yéene woon noona lay toll. Kon kiñaan moom noonu la mel. Yenn saa yi nit da lay xañ dara. Ah, gisoo sut avion bi maag sëñ Mourtala mi, du ngeen ñibbi ci avion sàngam ngir jàpp ne bu njëkkee danaan wax naqari aj ga, danaanu ko wax. Tax ñu fexe ba bëgg nu bañ caa dem. Ñu yandu fa, fanaan fa, nu fekk leen fa, embarqué, bàyyi leen fa, ñëw Sénégal ba nelaw ba doyal, ñu soog a dégg ni ñëw na. Te iñaan dong la di. Ñàkkoon noo yéene nu dem ca te fay suñu xaalis. Loo amul ci moom, xoolal sa bopp te xam ne du moom, yow la. Loo amul ci moom rek, xoolal sa bopp te xam ne du moom, yow la. Sëñ Mbay, ñu ngi lay sant bu baax. Fi la sëñ Abdou Khadim bàyyee woon, yaa ngi fi toog. Wax nga ko, ñëpp dégg. Yaa ngi koy jëfit, ñuy gis. Loo ne bu ma gisoon sëñ Abdou Khadim def ko, mbaa su ma gisee sëñ Baara def ko, gis sëñ Moodu mii te defoo ko, loola nit ñi dañuy xam ne da ngay neexal waxtaan. Waaye yow loolu jël te ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko itam. Sëñ Mbay Longoor, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gis nañ ni nga def ci bayti, noonu nga def ci fii. Ñoom li ñu séq xam nga ko yow. Boo waxoon ni Cheikh Moustapha laa bëgg te newoo sëñ Baara laa bëgg, dañuy xam ni intérêt wala leneen moo la bàyyi ca Cheikh Moustapha. Waaye bëgg Cheikh Moustapha te bëggoo sëñ Baara, bëgg sëñ Baara te bëggoo Cheikh Moustapha munta nekk. Cheikh Mbacke kasalik, nii nga koy defee ci Italie. Fallu, yow itam nii nga koy defe. Kon daal, wax dëgg Yàlla, li ma bëgg a wax ëpp na lii. Yéen taalibe yi, sëñ Moustapha ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Cant li ak ngërëm gi mooy nii ngeen jàpp sëñ Moodu ak nii ngeen ko def ak xarit yi ak wëllëre yi ñëpp, te sëñ Abdou Khadim rek tax. Ndax li ma wax ci sëñ Mbay mooy moo walaabal ci yéen ñëpp. Lu ngeen ni bu ma gisoon sëñ Abdou Khadim def ko mbaa sëñ Baara te defu leen ko ci sëñ Moodu mii, wax dëgg Yàlla, loolu dañu xam ne neexal waxtaan la, waaye du dëgg. Te wolof yi dañuy léeb ni ku wàcce ci aw ñay, loo warati di ko réyal, da ngay wax lu la neex rek, waaye munoo war lu gën a rëyu ñay. Waaw, kon nag sëñ baa ngi leen di sant bu baax. Na ngeen xam ne sëñ Moodu mii, lépp loo xam ne da ngeen koo ŋàbb jox ko ko, mu jëm si ci sëñ Moustapha, mu jëm si ci sëñ Baara. Waxuma indi na ko de, waxuma lantinoor la ca, waaye lantinoor la boo nga xam ne day siitaatu diw ga romb jàll sax. Siitaatu diw ga romb jàll mooy lu ngeen ko jox, joxe na ko ba alali boppam mu jël ko joxe. Buñ laajul, defuñu dara, joxu leen ko itam, du tere lu mu am dem jox ca sëñ Moustapha lam moom. Laaj kay tax ñuy wax, waaye bu laaj amul, dara amul, lu may joxe addiya dong moo am, waxtu wu nekk la ko ca war mi ngi koy def. Ni ngeen koy defee ci moom, na ngeen xam ne moom it noonu la koy defee. Bu ko defee, loolu mooy dolli seen yaakaar. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Daayira Munawir, daayira fédération kër yi itam, kër yi sëñ Baara yi, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di sant bu baax. Ndaxte wax dëgg Yàlla, du lu yomb de. Kër yi sëñ Baara yëpp àndandoo def fédération, weer wu dee ñu dem ci kër kenn def réunion, ku dara xew ci yow ñëpp àndandoo yow, bokk ak yow liggéey ba ba mu jeex takk. Loolu du lu yomb, te bañ ko tàmbalee yàgg na, te day gën a jëm kanam rek. Waxtu seen cant gi ñu def ñëwee, sëñ Modou mii la ñu woon ni ko ñëwal conférence, ñëwal waxal ñu ci suñ sëriñ bii. Loolu itam di beneen cër boo xam ne da ko amaat ci ñoom. Kon sëriñ Moustapha nee na mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi. Comme li fi may jeexale, li ma waxoon léegi rek, ñu gën a góorgóorlu rek, jàpp kër gi, te xam ne fu mu yegg noo ko fa mën a yeggale. Kenn du ñëw di nu ko yóbbul fenn, fu mu jëm nun noo ko fa jëme, ndax nun noo prêter serment, nun noo wane ni fii lu fi nekk noo ko war a def. Bu doon am réew la, dañ naan, dama naan nun nooy administration sëñ Baara. Bu doon réew, damay wax ne nun nooy administration sëñ Baara, noo ko mën a jëmale kanam, noo ko mën a delloo gannaaw.
Kenn ku nekk na taxaw taxawaay ba mu war a taxaw. Taxawaay ba nag weesuwul sax ci njub, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci liggéey, booloo nekk benn, te gone yi toll ci jàng, ñu jàngal leen ba ñu xam, ndax ñoo ngi dëgmal jamonoy xam-xam joo xam nii ku xamul bokkoo, am mbaam sëf ngay doon rek boo xamul. Waaw, dañ lay sëf ba nga diis, dawal la ba nga ba yegg, jaay yeew la fële ca naaj wa sax yow. Loolu lañ ci boole. Kon nag ñu jàngal gone yi bu baax te yar leen ci ak taalibe bi itam. Sëñ Modou, waxuma sax cantu sëñ Moustapha, waaye nun ñii toog ñëpp mën naa ni ma waxee ci kàddu sëñ Moustapha laay waxee ci seen kàddu, ndax kàddu sëñ Moustapha mooy seen kàddu. Ñoo ngi àndandoo di la sant, ñoo ngi àndandoo di la ñaanal, ñoo ngi àndandoo di la gërëm. Te loolu buñ toogee fii di ko wax, xawma ko amutum xel de waxuma ak moom, waaye ku amum xel dana xam ne noonu li ni wax dañ koo gis ba pare itam téye ko ci sunu xol. Ndax waxuma yow, waaye ñi la féete kaw sax munuñoo tax ñu wax lu toll ni lu ngelaw di wol ci loo xam nekkul ci jëmmi kan koy wax, nu dug ko waxal. Kenn dencul lu man loolu ci nun. Ndax buñ ko waxee, Yàlla mi ni dajeel bu dul dëgg, Yàlla mi ni dajeel bu ëllëgee, yow doo ko fekk. Te àdduna day nit ku ne war naa sàmmoonteeg ñu lay wax lu baax, ñépp toog. War ngaa sàmmoonteeg buñ la ko waxee, yow miñ koy waxal nga xam ni dëgg la, Yàlla mi koy dégg xam ni dëgg la, yow mi ki koy wax xam ni dëgg la, nit ñi koy dégg itam xam ni dëgg la. Te lii may wax, ñun ñi toog fi ñëpp, kuñ ko ci seeraloo nga seere ko. Cant mënut a weesu cant, ndax taxawaay bi ñëpp gis na ko, jikko ji, doxin bi, yooyu ñëpp gis na ko. Des fois da ngay wax ci nit lu baax, ñu ne ba ngay tagg diw. Non, wax lu baax lu nit def, loolu du tagg, loolu du tagg. Ñiy taggaate kay dañuy wax luñ gëmul. Waay yow saa waa ji yaa ngoogu, yaa mel ni bërki démb lii nga def, faa laa nga def, boo génn mu ne ah dama ko doon dóor rek. Waaye ñun loolu daluñu, ñun sëñ Baar dañoo dóoral ba mu mokk rupp. Boo ñëwee di dóor doo fa fekk looy dóor, danga ko fa dul fekk. Ñun dóoral nañ ñu ko ba noppi. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp. Ñoo xam naa kàddu yu gudd na, waaye ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi balu ak ñëpp, di ñaan ku fi teew. Sëñ Baara de newoon na ni mu dem ak boromam mooy mburoog ndox ak suukar buñ seeyal, boole naan mbaa boole def neneen nooy def rek. Te nee na lu Yàlla def neex na ma, waaye Yàlla faye na ma ko, lu ma def neex na ko. Kon yal na nu defal nit ñi ñëpp fajuk aajo. Yal na nu defal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina asaba naar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
على من علي ولا سسدي
له كل حال من هدايا.